Ci Dakar di Abass Fall mu ngi ci biir li nga xamante ne moo di convoi bile. Est-ce que mënoo woon jël tali bi rek ñu xaar leen seen sori? Dañu bëgg génn ne leen tali ba quoi. Dugal dugal. Voilà, gis ngeen ko, tête de liste départementale bu Dakar di Abass Fall moom ngeen di seen noonu ci kaw, moo sol casquette bu noir bi noonu ak li nga xamante ne moo di yére bu, oui, ñu ngi koy seen noonu. Abass Fall sol casquette bu noir bi ak yére bu marron bi. Donc gis ngeen ko noonu, moom Abass Fall rose bi la sol, rouge bordeaux boobu la sol. Gis ngeen ko noonu ak casquette bu noir bi moom Abass Fall. Donc moom ngeen di seen noonu ci kaw fi nga xamante ne moo di kaw oto bi. Donc mën nañ jàpp ne moom moo nekk ci tetu convoi wu Pastef bi. Ñu ngi fii ci station bi, peut-être dañuy duyaat li nga xamante ne moo di essence avant ñuy daal di continuer seen caravane ci li nga xamante ne moom moo soxal convoi bile. Donc gis ngeen ko noonu, Abass Fall moom mooy jël parole noonu.
Li ci des, man maa leen ko wax, déglu leen ma bu baax. Fi mu toll nii, Barthélémy Dias na xam ni campagne am jeex na, dootul campagne. Te moom moo la gën a xam ni dootul campagne ati. Mani fu mu dugg ci Sénégal dinañu topp ci ginnaawam, dootul campagne ati. Dina bàyyi fii lay mujjee attaqué waa Pastef, dootu ko defati ba li mu des ba li ko defee ci politique. Mani dafay jaay wuyu wuyu bandi mooy baayam. Man maa leen ko wax, Barthélémy Dias, patriote yëpp laa ko wax nag, li président Ousmane Sonko wax la ñu wax. Barthélémy Dias campagne am pare na te na ko xam, dootul campagne ati. Du Pikine, du Guédiawaye, du Dakar, fu mu dugg, fu mu dugg dina dégg Sonko. Dootul campagne di, c'est fini. Na leen jël suñu responsabilité, na leen dellu au rond-point, ñu xaar ku sell ki. Bu ñëwee mu wax ñu lu mu ñu wax la ñuy def, lu mu ñu tere la ñuy bàyyi. Sonko la ñu xam, moom la ñu bëgg, mooy suñu lépp. Du ñu nangu ku koy tuutil, ku ko tuutil ñu tuutil la. Sonko la ñu xam, moom la ñu bëgg, mooy suñu lépp. Na leen dellu rond-point ba, du campagne di, c'est fini.
Voilà, dégg ngeen message bi nga xamante ne tête de liste départementale bu Dakar di Abass Fall daal dina koy yëkkati. Moom ci fàttali moom la ñu jiital fii ci Dakar pour la liste départementale bu Dakar, moom Abass Fall.
Dégg ngeen message bi nga xamante ne moom la daal di envoyé ñi nga xam ne ñoo di patriotes yi. Donc nee na fi mu toll nii, la mu jot a wax, dégg ngeen ko, que ni kii di Barthélémy Dias dootul campagne te dinañ ko topp fu mu teg tànkam, dinañ fa teg seen tànk. Et aussi lu jëm ci li nga xamante ne moom moo soxal la ñuy xaar, moom mooy déglu seen leader di Ousmane Sonko. Donc bu ñëwee, lu mu leen wax loolu la leen def, lu mu leen tere aussi moom la ñuy bàyyi. Donc gis ngeen militants yi, donc ñoom ñëpp ñu ngi agité wu après la déclaration de Abass Fall, donc jëm ci li nga xamante ne wax na ko ñeel campagne électorale bi. Donc moom ngeen di seen noonu, moom mooy tête de liste, moo fàttaliwaat ko, bu coalition Pastef fii ci Ndakaaru. Donc jàppale ne Ndakaaru ci dispatching bi ñu def ñeel élection législative yi, donc nombre de députés yi fi war a génne, sept députés lay doon. Donc raw gàdd lay doon bu fekkente ne Pastef moom moo raw ci élection législative yi ak fii ci Ndakaaru. Jàppale ne sept députés yëpp ci biir Pastef lay daal di génn. Donc loolee moom la ñu mën a jàpp dégum ci élection yi. En attendant ñu xool la suite de leur convoi, la suite de la campagne, fan la ñu jëm ak lan la ñuy def ji. Donc loolee la ñuy xaarandeegum en attendant. Baa ngi ne, xam nga li moo tax indi ko, li moo tax mu soof si, parce que doo liggéey rek doo xalaat.
Abbas yaay borom Ndakaaru. Abbas.
Léegi loolu